Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli ci ab yonantam ak ñoñam ak saxaabaam ak liggéeyaakonam ba, di nuyu waa diwaanu salawaat, nuyoo bu islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Am mbégte ànd ak yéen ci sunu salaatu bis bi ñuy ànd ak Sëriñ Abdou Samad mu di ko bind ci loxoom. Tey nag sunu salaatu mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salaatan ma salla misluha maxluqun munsu xuliqatil akwaan wala yusalli bi afdali minha maxluqun fi saairi al asmaan wa ala alihi wa ashaabihi sumuusil irfaan salaata rahmati wa salaamal barakati wa ridwaan. Salaatu gi lañ fas yéene ànd ak yéen, muy siixa bu am solo, julli gu màgg gu matale. Am nañu koy askanele boroom xam-xam bi ñuy wax Asuyuti. Asuyuti, boroom xam-xam bu mag boobu, boroom taalif yu bari yooyu, am nañu ko koy askanele. Kon allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, ñaan sun borom. Xam ngeen ne allahumma mooy yaa Allah rek, yàgg naa koo faral di wax. Kon ñaan Yàlla, Yàlla mi buur, Yàlla mi soxlaal kenn dara te ñëpp soxlaal ko, ñaan mu wàcce, mu tàgg ab yonanteem ca almala wal ahla. Seydina mooy ki nga xam ne mooy sunu sang, mooy ki gën a tedd ci ñun, mooy sangu mbindeef yëpp. Salaatan masalla min misluha maxluqun munsu xuliqatil akwaan. Kon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli koo xam ne nii mbindeef mosu ko julli ci moom diirub ñu bindee akwaan yi, diirub ñu bindee akwaan yi rek nit mosu koo julli ci moom, mbindeef mosu koo julli ci moom. Maam daal sàkku julli gu wéet ci aw xeetam, julli goo xam ne mbindeef mosu koo julli ci yonent bi, du ci malaaka yi, du ci nit ñi, la tàmbalee bañ bindee mbindeef yi. Kon julli gu jaglewo, wala yasilu wala yusalli bi afdal minha maxluqun fi sa'ir asmaan. Waaye tamit julli goo xam ne genn gu mel ne moom ci ngëneel du lu ci weesu du luy ñëw. Maam julli goo xam daal mbindeef du ko julliwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, du julli julli gu gën kooku gi julli. Wa ala alihi wa ashaabihi sumusil irfan. Julli googu na law ba ci ay ñooñu yonent bi, te mooy ahlu bayti tahirin, na law ba ci ay saxaabaam yu tedd, ñoom ñi nga xamee ne ñooy janti xam Yàlla, ñooy janti maarifa. Salaata rahmati, julli googu nag na doon julli gu fees dell ak yërmandey sun boroom. Waaye wasalaamal barakati, salaata rahmati wa salaamal barakati wa ridwaan, na doon nag dolli wóolu goo xam ne ni day ànd ak barke ak ngërëmal sun boroom. Kon siixa bi siixa bu am solo la. Siixa bi dafay màggal di réyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba àgg ci dara joo xam ni kenn du mën a jot aw taggam. Waaye julli gi ne doon julli gu wéet, julli goo xam ne mu seefu ko julli te deefu ko julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba noppi nag boole ci ay ñoñam ak i saxaabaam. Kon lii julli gu am solo la, julli gu màgg la, julli gu bari ngëneel la. Képp ku bëgg am ngërëmal Yàlla ak cofeelam, del julli ci yonent bi ci siixa bi. Julli ci yonent bi ji julli day tax a jege yonent bi addina ak alaxira. Siixa bi di ko jëfandikoo day dindi njàqare, dindi stress. Siixa bi képp ku ko saxoo day def leer ci sa xol, def leer ci sa kanam, day indi barke gu sax gu dappetewoo ci dund ak ci wërsëg ak ci lépp li ngay jëf. Lim yi nag dafa ubbeeku, Kum neex mën nga koy def par bis 11 yoon, wala saa yu jullee def ko 11 yoon, wala nga di ko def 33 wala 22, wala nga di ko def 46, wala nga def ko 66, wala nga di ko def 92 wala 100. Kum neex nga di ko def 114, 158. Kum neex nga di ko def si nga di ko sikkar 313 ba 1000 ba sax loo man. Waaye li ci gën a am solo nag, nit ki di ko def ànd ak teewlu xol, julli ci yonent bi ci siixa bi ànd ak teewlu xol, ànd ak toroxlu ak ragal Yàlla, rawateen nag ci waxtu guddi gi boo ko xaajee ñetti xaaj, xaaj bu mujj ba nga xam ne waxtu woowu sun borom day wàcc wàcc ga Yàlla ak moom naan ku may ñaan ma may la, ku may jéggalu ma jéggal la, ku may laaj ma jox la, wala nga di ko sikkar ginnaaw fajar. Liim yi ma la wax, siixa bi daal siixa bu am solo la, ndax ñaan na julli ci yonent bi julli goo xam ne musee fu koo julli ci yonent bi diirub ñu bindee monde yi, waaye deful julli julli gu mel na moom ko gën. Kon siixa bi siixa bu am solo la. Kon mën nañu yem fii ba beneen ba suba ñu ñëwaat ak yéen ak geneen salaatu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.